Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Dañu koy door ak itam fa nga xam ne nag moom moo di ca Diakounda, aw commune la woo xamante ni nag ma nga nekk ca département bu Bounkiling. Foofee nag jàpp leen ne askan wi jafe-jafe yi ñu amoon ci lu soxal wàllu accident ak yeneen yu ni xeetoo, ndax itam lañ fa nemmeeku woon ci aw lim bëri na. Kër docteur itam yenn saa yi dañ doon faral di am li nga xam ne nag moom moo di jafe-jafe lu ci mel ni ambulance ak yeneen yu xeetoo. Ci la jamono yooyu le ñi nga xam ne moom moo di jafe-jafe mujj na leen a dëddu, ndax itam aw ndimbal woo xamante ni jot nañ ko jot. Bakary Konté, Xaali Jàmme, reportage ñu seetaan.
Kounda mu ngi nekk ci département bu Bounkiling. Moom nag mu ngi am frontière ak Gambie, wante nag mu ngi ci RN4 bi, mooy l'axe Sénoba Ziguinchor, ñu gën ko xamee ci Transgambienne bi. Foofu nag bëri na ay accident lool saa su ne, wante nag commune bi amul ambulance malgré ñett poste de santé yoo xamante ne am nañ ko. Wante nag ay partenaires espagnol, Inca Mallorca Ma Solidaria, ñëw na may leen benn ambulance.
Ambulance bi nga xam ne tu ne peux pas dire, mënoo wax importance ambulance boobu boo jëlee ci côté santé. Tey commune Diakounda, ay accident dañuy fréquenter fii trop trop trop, mais souvent on perd des vies, des vies qui peuvent être sauvées, mais manque ambulance boobu, manque de prise en charge bu gaaw day andi ay gàllankoor yu bëri. Moo tax vraiment ambulance bi est venu à un bon moment.
Partenaire espagnol yi ba léegi daal di tabax benn marché, loolu nag pour permettre jigéen ñi ñu daal di amal jënd ak jaay, wante tamit commune bi mun a am ay recettes ci taxe municipales yi.
Jigéen ñi bu njëkk bi dañu nekkoon di jaay à l'air libre, amuñu benn endroit bi nga xam ne mën nañu jaay. Dañu toog ni surtout période nawet ni souvent taw bi bu ñëwee, xam nga taw du tàggu, bu ñëwee nag de yàq lu bëri ci seen marchandise. Mais tey bu ñu demee am lu mel ni marché, donc day sécuriser seen marchandise, mais day permettre également commune bi mun a gagner dara lu mel ni taxe communale. Donc vraiment, en tout cas, ñuy gërëm suñu partenaire, ñu leen remercier infiniment. Donc merci.
Ci cérémonie de réception boobule ci la population yi daal di saisir occasion. Ñoom nag ñu bëgg nguur gi daal leen jox ay tracteur pour ñu daal di moderniser seen agriculture. Wante tamit am na 20 villages yi nekk ci commune bi ñoo xamante ne ba léegi amuñu courant, ñu bëgg nag nguur gi daal koy électrifier.
Jëriñu ñu dénk wàllu alam gi amal itam tournée bu njëkk ma nga woon ca diwaan bu Matam ak lu ko wër. Moom Daouda Ngom ànd na ci ak ñi nga xam ne ñoom la war a àndal ci boobule tournée. Wax na itam lu soxal wàllug réserve bu Katane. Dem na foofee ngir rek daal di amal taxaw seetlu li nga xam ne itam moom moo di kéwél yi. Te yi la jamono seen ak lim toll ci 500, bokk na ci lu mu waxtaanee ci boobule doxub nemmeeku. Ali Bandel ñoo Matam ak lu ko wër.
Ci diwaanu Matam bi nga xamante ni li ci gën a fës bokk na ci ay visite yu mu amal ci yenn réserve yi ak forêt classée yi ñeel zone sylvopastorale bu Ferlo. Ministre bi yore wàllum environnement itam daal di tekkes gët évaluer dispositif bi mu fi mettroon en place ngir kon wàññi feu de brousse yi doon sonal askan wi nga xamante ni ñoo dëkk ci zone bile. Gannaaw loole nag la daal di tabb ci laaj ak tontu yu dox diggante moom ak taskatu xabaar yi. Gannaaw itam bi mu daal di visiter forêt bi nekk diggante Matam ak Ourossogui, Daouda Ngom di ministre de l'environnement di joxe xibaar mu ñeel oryx, di espèce yooyu nga xamante ni dañoo raar ci ay àdduna bi, waaye ci jamono indi woon nañu coow lu rëy ci jamonoy nguuru président Macky Sall.
Oryx yi, li ma leen ci mën a wax mooy lu am solo la pour Sénégal, parce que Sénégal dafa réintroduire oryx yi. Wax naa ko léegi ci kàllaama tubaab. Oryx yi loo xam ne amoon na Ferlo mais disparaître. Sénégal ne dama bëgg oryx yi ñu indiwaat ko dans le cadre de la coopération, ñu jëm jëli ay oryx feneen indi ko fii, muy oryx algazelle ak la gazelle dama ak la gazelle dorcas. Coow loolu ngay wax nag amoon na fi, mais lu ñu passé la. Mais li ma ci bëgg a yokk mooy, li ma ci bëgg mën a wax mooy oryx yi nekk Katane tey 500 lañ, 8 la ñu woon en 2003, tey 500 lañ. Ñun dañ ci war a jële sax yóbbu dem peuplé waat yeneen réserve, te loolu ñu ngi ci. Def nañ ko réserve Koyli Alpha, nga xam ne réserve communautaire la, def nañ ko réserve naturelle Amboura également. Te du ñu taxaw foofu, yeneen réserve yi nekk ci dëkk bi soxla ci oryx yi, mën nañoo dindi ci population bi dem yóbbu peupler ko, parce que loolu day tax ñu gën a ñoŋal sax population yi, parce que consanguinité bi day wàññeeku. Donc loolu daal laa ci mënoon a wax ci oryx yi que.
Li fi amoon, en tout cas li ma ci mën a wax mooy dootu fi am.
Visite bi nga xamante ni nag amal na ko ci IREF ba nekk ci Ourossogui, Daouda Ngom di ministre de l'environnement jaar na si ngir kon gën a encourager ñi nga xamante ni ñoo di ay troupam ngir ñu gën a taxaw ak patriotisme, waaye itam ab engagement ngir kon mu di njëriñul réewum Sénégal.
Ali Bandel, ñu waxtaanee lu soxal wàllu mbay mi ak itam yenn ci ay jiwu ñu ci yëngu itam aw ndaje woo xamante ni nag ñu ngi ko amaloon ci institut wu technologie alimentaire ngir rek xool nees def ba nga ñoŋal li nga xam ne nag moom moo di seen ab secteur wa nga xam ne itam moom la ñuy yëngu, la nga xam ne itam bëgg nañu ko ak itam la nga xam ne moom moo cay sooxe. Babou Khady Dieng moom mooy njiit la, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Capacité yi ñu am ci capacité yooyu war nañ ko mën a gën a mën a dooleel ba njëriñ bi mën a egg ci population yi. Yéene bi daal moo di ne dañuy doogaa fal. D'abord dinañ dajaloo ñun groupe, ñun équipe bi muy CA bi, gën a teg suñu plan d'action, te jeexital bi yëpp mooy que vraiment population yi mën ci gis seen bopp. Adduna bi dafa metti tey, kon su fekkee fii li fi ëpp muy CFA bi ñu taxawal, li ci ëpp ay jeunes la. Yaakaar naa ne suñu ay rak ku ne xam na ne soxla nañu ñu jàppale leen. Aussi nguur gi nga xam ne moo fi nekk, ñoom it bëgg nañu ay hommes yu taxaw pour que vraiment politique bi ñu bëgg mu egg ci population ñu mën leen dimbal. Objectif bi daal lenn la, mooy que def ay preuve. Preuve bi mooy fexe ba wàllu emploi ñu def ci lu am solo, fexe ba wàllu semence ñu fexe mu am ay prébase de qualité, intrant yi lépp ñu fexe ba vraiment population mën ci jot. Bu dee ci wàllu élevage la, ñu fexe ba suñu jur gi ñu am ay xont yu doy. Bu dee ci wàllu équipement la, ñu fexe ba am matériel agricole yoo xam ne yu adapté wu la ak sunuy agriculteur.
Aywa, ñu dem ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Foofee jàppale lu toll ci 20 ci ñoo xamante ni nag dañu yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi ak 30 ci ay ndaw yoo xamante ni nag tàggataat nañu leen. La ko waral itam bokk na ngir rek ñu daal def kéem kattan ba lawal li nga xam ne nag moom moo di xibaar bi, ñaax ndaw ñi ñu des fii ci réew bu Sénégal mooy li nga xam ne nag moom moo di mbëkk mi ci même réew. Ousseynou Diop, Habib Seck reportage.
Ay ndaw ñu toftal ci 20 ci jàngalekat, ñoom nag la ñu daal di formé ngir nag xale yi ñu mën a xam bu baax a baax seen ay projet nan lañ koy taxawalee. Projet bi waa Allemagne ñoo ko daal di financé ngir nag ndaw ñi nga xamante ñu nekk ci Sénégal ñu mën a des ci réew mi di fi liggéey.
Réussir au Sénégal, maanaam xale yi, ku ci toog Sénégal si suñu yaakaar war nga fi mën a am njëriñ. Mais jàngal nañ leen aussi nan la ñuy demee devant les institutions pour défendre seen ay projets. Enseignants yi jàngal nañ leen nan la ñuy encadrer xale yi ñu bind projet ak ñu défendre projet. Donc yaakaar nañ ne en tout cas première session bii ñu def ci wàllu tout ce qui est wàllu entrepreneuriat, création de projet ba financement au projet, yaakaar nañ ni moom outillé nañu.
Formation bi dina tax ndaw ñi duñu mën a toog ci kër gi ginnaaw ba ñu liggéeyee ba am seen ay lijaasa. Li ñu bëgg mooy ñoom ñu amal seen i bopp lii di seen ay entreprise.
Xale yi ñu mën leen jox ay jumtuwaay, jàppale leen ba ñu mën a jël seen mbiru bopp.
Tey 20 jàngalekat daan na leen formé ci 20 ci ay modules yoo xamante ni tey jii daañu mën a conseiller ndaw ñi, 30 xale yoo xamante ni itam ñoom daañu mën a toxalal seen i bopp, am seen i projet teg ko ci yoon.
30 jeunes entrepreneurs de
Ñoom ndaw ñi jàpp ni liggéey bu ni mel naam ñu si bari ci ay ndaw daan nañ ko def, waaye jafe-jafe bi ñu daan am mooy seen ay projet nan lañ koy doxalee.
Sénégalais yu bëree am ay ba projet yu baax, mais le problème mooy nga am genre yi comme genre accompagnant yu baax yu la mën a aider, yu la mën a jàppale aussi.
Ñii ñu formé ñu ay ndaw ak i enseignant, la ñu bëgg ci ñoom mooy ñu gën a mën a taxaw ci wàllu ndaw ñi ngir nag ñu mën a am ay projet, waaye tamit ay entreprise yoo xamante ni ñoo koy moomal seen i bopp ba dootuñu toog.
Aywa, ñu des ba tey ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi, waaye bi la yoon ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di tout tànk yi gën a dox ci li nga xam ne moom moo di seen ab xel màccal itam lu ni mel ba duñu dugg ci li nga xam ne nag moom moo di ak guut. Tax na itam ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi cay yëngu ca Biñaar Nabe, ma nga jàpp ca Biñaar Rabe. Jàpp leen nag ab commune la woo xamante ni ma nga nekk ca département bu Médina Yoro Foulah. Ñoom nag ñoom ñoo tàggatu ba pare itam tàggat ndaw ñooñee, di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di waajur yi ca diwaan boobeek lu ko wër. Abdoulaye Diallo ca Kolda.
Aar tuut-tànk yi Tostan moo sumb ab projet bi ñu jagleel waajur gone yi ca Bignarabé, di ab gox bu département bu Médina Yoro Foulah.
Loolu wane na ni rek projet bii ñu doon lancé tey ji dafa jëm rek si nan la ñuy fexe ba xale yi nga xam ne ak waajuru xale yi nga xam ne dañu toll si diggante maanaam tous ba àgg si 6 at, ñu mën leen a waajal, mën di waxtaan ak ñoom, mën di fo ak ñoom, mën maanaam di yëngatu ak ñoom, ngir loolu day ubbi seen xel. Te loolu moo waral tey ji ñu ñëwoon rek mën a séddoo ak askan bi maanaam lan mooy mébétu projet bi, lan tamit moom mooy njureef bi nga xam ne moom lañ siy xaar, ak maanaam activités yi nga xam ni moom moo ëmb projet bi.
Doomam ndax mu réussir ëllëg, réussir ci gox gu mu dëkk, mais réussir aussi ci école bu mu war a jàngee ou école bu muy jàngee, parce que comportement yu bëri yoo xamante ne xale yi dañ koy def, ñu ngi ko jëlee ou ñu ngi ko ñàkkee ci seen.
Gone yi doog a juddu ba ci ñi amee 6 at la bile projet soxal la.
Xam ni ñun ñëpp suñu waajur yi ñoo ñu yar ak suñu maam yi, mais dafa am si biir yarin boobu ak yorin boobu loo xam ne lu baax la, dañ ko war a gën a dooleel. Mais li nga xam ne tamit mën nañ ko see yokk ngir maanaam xale bi mën ko waajal, li nga xamee ne mi ngi nekk si biiru yaayam mu ëmb ko, xale day dégg lépp. Ñu bari dañ yaakaar ne xale dañ naan xiibon la wala dafa néew doole, mais nit la boo xam ne am na.
Waa Bignarabé ñoom it ñoo fas yéene def seeni moomeel pexe bi ni mel la.
Mbettem loolu, parce que projet boobu si xale yi la ñëw, ku am 6 mois ba 7 at. Xam nga loolu mooy effort bu mag mag si Tostan. Xam nga xale boobu bu commencé di yaayam di nekk lu mu nekkee si yaayam ak lu mu lu war a nekkee si nit, mu demee école élémentaire, xam nga loolu kay dina gaaw jan.
Ngir solo si nekk ci aar tuut-tànk yi, dañoo dajale ñépp ngir baral liggéey ba.
Aywa, ñu ngi des ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi ci la jamono. Jàppale ne itam yenn ci ay kàddu yoo xamante ni ndaw ñi dañu koy yëkkati amul ak benn warma wala boog ñenn ci ndaw ñi. Tax na itam benn professeur bu lettre ca CM Mamadou Mansour Sy bu Tivaouane daal di dëxëñ aw livre boo xamante ni itam jagleel nañ ko ndaw ñi, bu ko defee ñu gën a xam seen bopp, lu ñu war a yëkkati ci ay kàddu ak itam li nga xam ne moom moo war a doon seen ak jëfin. Cheikh Anta Diop ak si Latir.
Être coupable di ab livre bu auteur bi di Yoro Sall bind, dëxëñ ci lépp loo xamante ni jamono yi ñi ngi koy gis ci réew mi te tegul ci yoon.
Maintenant, prospérer ces comportements.
Kilifa yi gis seen bopp, teel a bew, ay comportement yu doy waar la ñuy gis, arrogance bi ñuy gis léegi, ay kilifa yi saagante, ay kilifa yi génn seen gémmiñ yu ñaaw. Dem na sax ba ci Sénégalais yi nga xamante ne fonk ñu seen liggéey, bërëb ba ñuy toog di fa liggéey, di fa daan seen doole, respecté wuñu ko.
De laxisme, parce qu'il y a le laxisme dans le travail.
Moom mi di professeur lettre histoire ci CEM Mouhamadou Mansour Sy bu Tivaouane gën naa xóotal mbindam na nag yenn comportement yi ci réew mi dara waralu ko lu dul ñàkk xam àdduna, te xale it dañ leen a war a teel a yee, xamal leen luy àdduna.
Et c'est un sujet actuel. Nous tous, nous vivons dans l'utopisme.
Dañoo jàpp ne réew mi ba léegi Sénégalais ñu bëri di yeewuguñu, dañuy nelaw. Jot nañu yeewu, war a dugal seen loxo ci avancement réew mi.
Au Sénégal, les gens continuent à dormir.
Yi di Mamadou Gaye, di général de division, dikkoon teewee séance de dédicace bi, nee na lii auteur bi bind mel na ni jël na baaraamam dut ko ci ab góom bu tëw faju, te réew mi de ñépp a ko bokk, ku ci nekk war nga ci am làcc woo bay.
Oui, notre société est malade. Je suis d'accord avec vous.
D'accord naa ak yow, suñu société bi de dafa feebar. Livre bi moom, résultat bi mooy dañoo war a xóotalaat bu baax a baax, ku ci nekk, sénégalais bu ci nekk gën a gëstu, dindi lu nekk seen xol, te ñu jël suñuy responsabilité, bañ yenn yi.
Nous replace face à nos responsabilités.
Kii bind livre bi di Yoro Sall, ci livre am bii de di Les Lettres coupables, gën na ñaax sénégalais yi ne nag réew mi na ndaw ñi yeewu, xam fi ñuy teg seen tànk, te kenn bañ leen a dugal ci ay luqu njuur, xam ne réew mi de ñoom ñoo koy mujj ji ëllëg, te war nañoo am ay loxo yu set yu ko mën a yor.
Jaajëf Cheikh Anta. Mbokk ñu dem ca diwaan bu Fatick ak la ko wër, foofee Foundiougne. Jàppaleen ne itam lu soxal wàllu tàggat yaram ay taax dafa sooxe lool. Tax na itam ndaw ña loolee képp dong moom moo doon li nga xam ne nag moom moo di seen ak bëgg-bëgg. Président bu EDCAV foofee nag jàpp na ne bëgg-bëgg ndaw yooyee nag dina ko eggee ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey, ñu seetaan.
Koy defee at bu jot, ODCAV bu département bu Foundiougne nag ñoom organisé nañu seen tournoi de football. Jongante yi nag nee ñu daanaka communes yi nekkee ci département bi yëpp ci bokkoon. Final bi nag ci dimanche bi lañ ko joué.
Waaw, final bi nag nekkoon na lu neex ndax ñaari zone ñoo occupé, ñoo ko doon jongante. D'abord ci cadet yi nekkoon na ASC Guney Cité bu Foundiougne ak ASC Jàmbaar de Soko de Karang. En senior mu nekkoon Farba de Foundiougne contre ki nga xamante ne mooy aussi Laga Sport de Ndorong muy Mbam.
Final bi nag nit ñu bëri, rawatina ay kilifa, teewee woon nañ ko. Ñi ngi ko joué nag ci stade municipal bu Foundiougne. Ab terrain la bu am clôture waaye amul tribune, rawatina gazon. Département bu Foundiougne nag mérité na am stade bu mucc ayib.
Li fi ñàkk mooy li nga xamante ne espace bu jeunes yi joué boo xamante ne répondre na aux normes, ndax boo xoolee lii nga xam ne terrain clôturé la, terrain boo xamante ne la permettre jeunes yi ñi wane seen talent ni mu waree. Moo tax ñu ngi ñaan autorité nga xam ne ñoo fi ne ñu dimbale ñu ba nga xamante ne dinañ am terrain boo xam ne jeunes yi dinañ fi mën a ñëw jongante, wane li ñu mën. Buñ ko sañoon di am stade nga xam ne dañ koy jouer ba guddi, gazon am woo gën jeunes yi gën a wane seen talent.
Conseil départemental bu Foundiougne nag ñoom ñoo nekkoon parrain wu tournoi bu ni mel. Ñoom ñu ni xam nañ ni département bi sooxe na ci wàllu infrastructure sportive, waaye nag nee ñu daañu def plaidoyer ci kanamu kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ci mën dara.
Parce que conseil départemental mënul defar stade, bokkul ci compétence, mais stade moom buñ ko bëggee am, état moo ko mën defar, te dinañ ñaan état pour mu defaral ñu ko, te incha Allah dinañu ko defaral.
Tournoi bi nag boole woon nañ ci lamb, défilé de mode ak yeneen xeeti activité ci 5 fan yi nga xam ni moom la tournoi boobu am.
Aywa, ñu des ba tey ci lu soxal wàllu tàggat yaram bi la yoon dañuy waxtaanee wàllu basket jëm ci li nga xam ne moom moo di final bu championnat bi. Jàppale ne national 1 moo xam góor ñi ak itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di jigéen ñi, AS Ville bu Ndakaaru itam taxaw ci kanam jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi. Góor yi itam ca kanam Dakar Université Club. Jàppale ni itam li nga xam ne moom moo di score bi nii lee la daal di tëree ci ñoom ñaar ñëpp: 75 ci ay poñ jëm 41 ci ay poñ. Beneen ba ca des itam 65 jëm 9 75 ci ay poñ. Ñu déglu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di sélectionneurs yi bi ñu pare ci boobule match ci micro Cheikh Sadbou Diarra.
En tout cas ci saison bi, je pense que mérité nañ ko ndax boobu léegi Yàlla bu ñuy may ay ndam. Bon, maintenant ci final tey bi, défense bi dafa naa ni moo suñu défense moo ñu permettre ñu gagné championnat bi, ñu gagné match bi. Suñu xale yi tey wane nañ xarañte yu bëri ba pare. Bon, ñu ñoo ëppoon ay solution aussi en attaque.
Comme ni ma ko waxee rek, Duc équipe bu mag la, entraîneur bi ñu yoree entraîneur bu mag la. Donc joueur moom dafa metti parce que mooy équipe bi gën a tactique ci championnat bi. Ñu leen mënee joué loo beneen registre boo xam ne du seen registre, on va les battre. Ok, loolu la ñuy def tey. Donc dañ doon jéem a dagg seen attaque fi ñuy dem. Donc ba nga xam ne ñoom jeu bi ñuy joué tey, ku xool Duc xam ne du jeu am. Ok, dañuy jouer solitaire, individuel, parce que à un moment on a coupé les attaques. Donc loolu moo tax ñu gagné tey.
Aywa mbokk yi, boobee mooy élément bi nga xam ne la ñu jaaree daal di yëkkati jotaay wi. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Cheikh Tidiane Diagne noppi na ngir daal di faram-fàcce xibaar yi ci français. Lu mooy loolee itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yem ak altine à partir de 6h30 dinaa fi teew ci seen émission Info Matin, daa leen jukki li nga xam ne nag moom la yéene kaay di xëy di fësal. Lu mooy loolee des leen ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.